Yuuxu bu silencieux bu ñëpp daal di bokk. Ñun ñooy ñiñ tuddee inoubliable, yoo xam ne dañ leen écarté, ay góor yoo xam ne ci dëgg lañ nekk, dañ leen sacrifié ci autel commodité ba, ay vengeance ak ay cupidité ak ay ragal tamit. Ñun ñëpp dañoo jógee ci horizon yi ñëw. Ki nga xam ne moo ci gën a mag, ñu respecté ko, professionnel ambitieux ak tamit koo xam ne benn jaaykat la woon ak jëkkër bu dévoué. Ñun ñëpp dañoo gëmoon ci justice bi nga xam ne moom la communauté bi mën a am ak sainteté bi nga xam ne moom la suñu foyer yu di am. Waaye bés dafa daal di ñëw, benn jigéen boo xam ne melut ni comme yeneen jigéen ñi nga xam ne noonu la ñuy mel, mu doon benn jigéen boo xam ne ay kàddoom ak ay jooyam ak ay action yëpp daf ko daal di calculer woon, amoon benn pouvoir pour mën a yàq li nga xam ne mooy suñu dund. Ñun ñëpp kat ay nit yu innocent lañu woon, ndaxte amuñu woon benn crime bu ñu def. Waaye nag tey ñu ngi fii ñun ñëpp. Ki nga xam ne moom moo ci gën a fort buy mooy le chef, mooy ki nga xam ne moo nekkoon le pourvoyeur, daal di leen protéger, daal di expliquer li nga xam ne moom mooy am. Mu doon benn fen boo xam ne moo amoon, benn histoire la buñ fabriqué pour kat mën a yàq li nga xam ne moom mooy seen source bu vulnérable bi, ndax kat amuñ défense boo xam ne mën nañ koo teg ci société bi, ndax kat lépp lu ñu wax duñ ko daal di gëm, waxu keneen la ñuy gëm. Ñun ñëpp ñu ngi porter benn fardeau suñuy famille, ay poids yoo xam ne suñuy poids wu communauté la. Waaye fardeau boobu kat dafa daal di diis trop ci histoire bi nga xam ne dafa invisible. Injustice bu profonde boobu nga xam ne moo waral ñu condamné ñu alors que li nga xam ne defuñu ko. Gàcce boobu nga xam ne mooy innocent bu ñu am te kenn gëmuñu. Agonie boobu ñuy am di gis suñu réputation muy wàcc, suñuy proche duñu daw, suñu avenir tamit di dem ndànk-ndànk. Loolu yëpp ndax jigéen moo tànn utiliser li nga xam ne moom mooy fenam ak victimisation am, ñu daal di koy gëm ci ay circonstances yu désespéré wu, mu daal di koy def comme arme. Li nga xam ne mooy suñu cri silencieux nag nekkul lu dul yuuxu mer, ndaxte kat mer la, mer buy tàng jër. Nekkul mer boo xam ne mer désespoir kese la, waaye nag mer bi ànd naag lépp loo xam ne ay menaces la yoo xam ne daf ñu yàq. Yuuxu la boo xam ne pour dëgg ji la, pour li nga xam ne mooy reconnaissance ak li nga xam ne mooy compréhension wu fausse accusation yu ñuy def. Li nga xam ne moom lañ def yépp nag benn cancer la boo xam ne day yàq xolu nit, te kat justice bi daf ciy bokk. Ay góor lañ yu innocent lu ñu brisé. Suñu seule supplication ci ginnaaw barreaux yi mooy que ñëpp dégluñu, ñëpp dégluñu bu baax pour mën a xam dëgg ji nga xam ne moom moo nekk ci ñun. Ñun ñëpp suñu yuuxu kat yuuxu injustice bi la, day résonner ci mur yi ci benn monde boo xam ne yëpp war nañ ñoo war a mën a dégg.